Waaw, suñu Alpha Sall, maa ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waaw, xam nga Souleymane nag dafa amoon diplomatie, moom diplomate la woon. Xam nga Souleymane musta xeex. Souleymane kenn du andi benn taarix bu Souleymane xeexe, moom daawut xeex, diplomate la woon. Moo tax fu ne la daa dem, day tukki, day tukki. Mën naa dem dëkk ak dëkk. Loolu moo lay xamal ne kon moom même gorale woon na ak pharaon bi, pharaon bi mayoon na ko doomam. Moom fi ne boo xoolee réew yi ko wër yëpp daanaka ku ne may na ko doomam. Maanaam boo gisee israéliens yi mere ko nag loolu la. Xam nga israéliens yi ñoom duñ nangu kuy takk feneen. Waaw, dañu bëgg nga yem seen biir. Waaw, duñ takk. Xam nga réew yi ko waroon nag mooy xiiti yoon yi ak mitaani yoon yi ak muaab yi ak amoni yoon yi ak adomi yoon yi ak ashur yi ak babylone yi ak arame yi ak égyptiens yi, mooy Égypte antique. Ñii ñoo waroon Souleymane. Maanaam ñi ko wër nga xam ne dañoo xam ndar kapp, maanaam ñi frontière ñii la. Ñi ñëpp nag Souleymane dafa denc ñoom soxna. Maanaam Souleymane dafa amoon relation yu dëgër ak buur yi fi nekkoon. Souleymane nekkutoon comme baayam. Xam nga baayam moom danaa xeex moom. Daawuda moom xeexkat la woon, moom doon xeex di nangu ay dëkk, doon xeex di nangu ay dëkk. Moom xeex na xeex yu bëree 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 bëri. Waaw, xeex ni même Quds gi sax da ko xeex ba jot ko. Waaw, Quds gi, Jérusalem bi ñu leen waxtaanee fan yii, dafay di fekk fa aw nit mu jàmmaarloo ak ñoom, ma yebbu si yoon yi daal di koy jël ci ñoom def ko capital. Daawuda moom xeexkat la woon, buur bu doon xeex la, yor armeem di xeex. Souleymane nag musta xeex, moom daal da doon nguur gu neex la yoroon moom, nguur gu neex. Nguur Souleymane nag yombul moom. Waaw, nguur gu neex la yoroon, di dund dund bu neex, am diplomatie, am ak relation ñëpp, jubóog ñëpp, réew yëpp déggoog moom. Souleymane falu na ba nim faatoo, Souleymane musta xeex. Waaw, musta xeex. Waaw, loolu nag bokkut ak baayam. Léegi nag tukki yi muy tukki nag di dem ak a dikk, tukki yooyu day seeti ay moroomi buuram, ay moroomi buuram la doon seeti, waaye nekkutoon ne da leen a yilifoon. Souleymane li nguur gi yaatuwutoon, nekkutoon nguur gu yaatu. Xam nga nguur gu yaatu ak nguur gu dëgër du benn. Waaw, nguur gu pouvoir bu dëgër ak nguur gu yaatu du benn. Ñuy day jaawale yooyu. Fene nguur goo xëy da ngaa falu ba yeggal, xeexoo kenn xeexu la, loolu yombut de. Xeexoo kenn xeexu la, kenn ñëwut attaqué la te yow attaqué woo kenn, ñëpp séq yow jàmm, nekk ñëpp di sa xarit, ñëpp xaritoog yow. Souleymane buur yim xaritool, buur yim frontière, ñëpp a xaritoog moom, ñëpp ñëpp ñëpp, amul kenn koo xam ne am na ak yow jafe-jafe, dafa séq ak yow ak jàmm. Waaw, léegi nag relation yi dëgër yi muy am di leen seeti, ñi di ko seet si, loolu moo waral tukki yu bari yi mu doon tukki. Souleymane da doon tukki, daa bari lu mu doon tukki. Tukki yu bari yooyu nag moo waral nag dem demee yi mu doon dem, am relation ak nit ñi. Waaye du Souleymane dafa amoon nguur goo xam ne nii dafa yaatu ba daj àdduna bi. Maanaam nguur bu yaatoo ba daj àdduna bi te pouvoir ba dëgërut, ban sens la? Nguur mën naa tuuti te nekk pouvoir bu dëgër, bu am doole, boo xam ne nii dana mën a aar boppam, te lim bëgg lépp mi ngi koy am ci wàllu économie, lim bëgg lépp mi ngi koy am ci wàllu sécurité. Souleymane foofu la nekkoon. Moo tax Souleymane bi mu fi jógee rek ci la nguur gi tas. Souleymane dafay jógee rek nguuram tas, xaaj ci digg bi. Waaw, maanaam Souleymane baayam da koo defaral nguur, da koo defaral nguur, dañ naan baayam da koo toggal ba mu ñor, moom mu ñëw sukk lekk. Looloo dal Souleymane. Souleymane moom baayam moom ba muy nekkatu tànk la commencé di xeex, la commencé dugg ci armée jaal, armée Taaluuta, armée Taaluuta. Ndax bàyyil xel ne Daawuda moo rey Jaaluuta, wa qatala Daawudu Jaaluuta. Te Jaaluuta bi ko lasper moom la ko Daawuda reyee. Kon kii Daawuda li ko jox nguur mooy Taaluuta, ñi koy wax Sayul ci biibul bi, Sayul. Sayul moomu nag nga xam ne moo njëkk a nekk buur ci bani Israël, nekkuñ xeeboon nag, ndax mi ngi bokk ci askanu Benyamin. Te da doon wër ma kii wër mbaamum baayam mu réeroon la doon wër. Far ñëw ci Samuel di pour mu ñaanal ko ci. Samuel bi mu ko gisee mu ne ko taxawal, mu taxaw foofu, nattukaay gi natt ko ci moom, xool daal di xool lépp lim soxla ci moom, lépp nekk ci moom ni ko Yàlla waxe. Mu ne ko Yàlla fal na tey ngay buuru banu Israël. Li moo fal Taaluuta, ñu koy wax Sayul. Waaw, bi muy dajee Goliath nag la wax ne mooy palestinien yi. Gis nga de, Goliath mooy palestinien yi, waa Palestine. Waa Palestine mooy xeet yu ñuy wax Palasta, foofu la Goliath bokk. Israélien yi yëpp laal mosuñoo yilif sax Palestine gépp, mosuñoo yilif Palestine gépp. Kanaane yi ak israélien yi dañu doon xeex, xeex bu métti métti, xeex bu métti ba nga xam ne nag xeet yu ñuy wax Palasta dikk na métissé ak kanaane yi, te ñoom ñu am ay ngànnaay di liggéey ci wàllu fer, indi fer. Ñoom ñoo njëkk a dugal fer ci biir Palestine. Israël yi mënuñ koo dékku nag, ci lañ ñaan nag ci Samuel ne ko nag dañoo bëgg nga ñaanal ñu Yàlla mu utal ñu buur, mu jox leen ki ñuy wax Sayul, ñu koy wax Taaluuta. Léegi Taaluuta bi mu jàmmaarloo Goliath, dane képp koo xam ne rey nga Goliath danaa xaaj sama nguur gi jox la ko ba noppi may la sama doom bu jigéen. Ah, léegi nag Daawuda moo rey Goliath, après mu xaaj nguur gi jox ko, may ko doom. Donte nag dem nañ ba mu yàgg ñu am problème bu rëy rëy, daa bëggoon a rey Daawuda, waaye Daawuda mucc, daal di mucc dem ci ay bokkam ñu làqu. Mujj sax demoon na ci palestiniens yi ñu ngi xeexal, demoon na làqu fa ba ni Sayul faatoo. Après nag ci la Daawuda nag daal di falu, daal di falu nag, daal di nekk buur. Continué nag di ut capitalam, fekk fii Quds nekk, mu xeex ak Yebusi yoon yi daal di dëkk. Daawuda xeex naag réew yi nga xam ne moom laa wax, mooy Moab yeeg Adomi yeeg ak Amon yeeg ak Arame yi. Daawuda xeex na ak ñoom. Daawuda moom da doon xeex moom. Léegi Daawuda dafa xeex ba am nguur gu dëgër, daal di faatu, bàyyee ko Suleymaan. Suleymaan nag téye nguur googee nag, fexe ba ña baayam doon xeexal mu am ak ñoom relation yu dëgër, waral gorolante ak ñoom. Xam nga goro moom fu mu am rek daanaka jàmm daal di ñëw. Waaw, gorolante ak ñoom. Waaw, léegi nag jàmm na ñooy, mu am jàmm, di dox ci jàmm, léppam di jàmm. Suleymaan ci loolu la nekkoon. Nguur googu mu am nag daa yombutoon, baayam amu ko. Waaw, mooy falu ba jóge fi yor nguur gu dëgër te kenn musulaa song, musoo song kenn. Beneen ba ca topp nag mooy li nga waxoon ci ñeenti buur yi masa moom àdduna bi. Àdduna bi moom kenn mësu koo moom, kenn ku Yàlla bind mosoo dajale àdduna bi yëpp yilif ko. Ndax continent Amérique moom bokk mën nga ne bokkutoon sax ci histoire àdduna bi. Ñu ngi koy doog a découvrir ay 1492. Histoire àdduna bi ñetti continent yi rek la woon, mooy Afrique moo ci jiitu, Asie topp ca ak Europe, ñetti continent yi. Léegi nag fii ñuy wax Moyen-Orient bi, fii Moyen-Orient bii nga xam ne bu njëkk histoire àdduna bi mi ngi tàmbali woon Égypte, jàpp fi pays Balkan yi, daal di jàpp Moyen-Orient bi ba Irak, Iran, ba Inde, jàpp Siin. Côté boobu moo nekkoon histoire àdduna bi. Foofu moo nekkoon histoire àdduna bi. Histoire àdduna bi foofu la dajee woon. Ñeneen ñi ci des daa rek seen histoire nit ñi xamuñ ko woon, daawuñ ko topp. Waaw, xamuñ ko woon. Après nag bi ñu demee ba mu yàgg nag ci la nga gis nag Romains yi commencé di ñëw. Waaw, Romains yi commencé di dikk. Ñu dem ba mu yàgg arab yi ñoom it commencé am nguur, ñoom it di ñëw. Ñu dem ba mu yàgg nag ci la nag mbir mi di yokk di yokk di yokk di yokk ba histoire toll fii mu toll. Waaye bu njëkk histoire fi mu tàmbalee mooy ci ñeenti gox yi la tàmbalee, mooy Égypte, Mésopotamie, Inde ak Siin. Ñooñu ñoo njëkk am histoire ci àdduna bi, waaye mooy ñeenti gox yooyu.
Ñoom ñoo njëkk am histoire ci àdduna bi. Waaw, léegi nag te Souleymane fi mu nekkoon dafa am lu leen Yàlla nattoo, mooy mosuñoo am buur bu leen boole yilif ñoom ñëpp. Maanaam Saam ci bu njëkk, histoire bu njëkk ba nag laa wax, moom bi lislaam di dikk de. Waaye bu njëkk benn buur boo xam ne moo dajaloo yilif leen ñoom ñëpp amuñ ko woon. Du Souleymane sax da ko am, Souleymane amu ko. Foofu mosuñ koo nangu benn buur boo xam ne nii moo boole lépp Saam gépp yilif ko, musta am ci histoire. Waxuma Souleymane, waxuma Daawuda. Daawuda xeex na ba sonn amu ko. Daawuda laa de mi baayam. Souleymane moom musta xeex moom. Moom daa am ñoo am ak ñoom relation, moo ñoom am ak ñoom relation. Waaye ñeenti ñu ñëpp ngay wax noonu, kenn ku ci mën a mas a yilif àdduna bi amut. Kenn ku ci mas a yilif àdduna bi. Boxtu Nasar moom Mésopotamie la yilifoon, Mésopotamie la yilifoon ak Saam, fi ñuy wax Saam, Syrie, Liban, Jordanie, Palestine, foofa la yem. Musta yilif sax Égypte, musta yilif sax Inde, àggut ci Inde, di gox bii dong la yilifoon. Waaw, benn keneen ka ca topp nag Souleymane, moom nguuram yaatu wutoon, waaye nag dafa dëgëroon, yaatu wut. Palestine gépp laa def. Palestine xam nga ay 27 000 kilomètres carrés, xam nga rëyut. Palestine daanaka ab région la rek Sénégal, ab région ci Sénégal. Am na région yi Sénégal sax yu ko ëpp. Te ne Israël gi ngay dégg nii, daanaka am na région Sénégal yoo xam ne ñoo ko ëpp. Palestine gépp laa boo ko dajalee, am na région Sénégal yoo xam ne ñoo ko ëpp. Te Sénégal gis nga ni mu tuutee. Waaw, Sénégal gis nga ni mu tuutee. Waaw, Israël, Palestine gépp laa de. Israël mii yilifut lépp, yilifut ci Jordanie, yilifut bande de Gaza. Gis nga noonu ni ko Israël yi ñàkkee yilifee jamono bii, noonu la ko Souleymane ñàkkee yilifee, jëlutoon lépp. Fii Gaza fi mu nekk nii kenn mësu koo yilif ku dul palestinien yi. Waaw, kenn mësu koo yilif ku dul palestinien yi. Palestinien yi ñoo ko mës a yilif. Fii Cisjordanie nekk, foofu lañ daa fi boo xoolee israélien sax ñu ngi koy wooyee Yahuda ak Samira. Ñoom nanguñ ko tuddee Cisjordanie, Yahuda lañ koy tuddee ak Samira, maanaam seen tur yi njëkk ya, Yahuda ak Samira mooy seen ñaari nguur yi njëkk ya, moom lañ ko tuddee Yahuda ak Samira, moom lañ koy wooyee. Souleymane musta yilif Palestine gépp, waxuma laa nag di yilif àdduna bi laa de, Palestine gépp laa de. Te Palestine am na région Sénégal yoo xam ne ñoo ko ëpp. Waaw, am na région Sénégal yoo xam ne ñoo ko ëpp. Yaatuwut, Palestine dafa tuuti, dafa tuuti, waaye ni mu tuutee nag ni la amee doole, ni la barkeele, ndax yonent yi fa lañ bàyyi ko. Boo gisee mu bëri xeex, looloo ko waral, mooy yonent yi dañ faa juddoo. Waaw, ardal muqaddas, loolu moo ko waral. Kon xam nga loolu ko kuñ koy wax day diis, day mel lu diis, fekk looloo am nag, looloo am, looloo am. Keneen ka ñuy wax Namrud. Namrud moom bible bi ko andi, te bible bi boobu dajaa def njuumte. Waaw, maanaam Mésopotamie ba mu yegg, benn buur bu tudd Namrud moom dafa amut sax far moom. Ñaare mooy buur ya fa amoon doole dëgg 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 mooy ki ñuy wax Sargon al Akkadi. Sargon am na fa doole ndax moo njëkk a taxawal empire ci àdduna bi. Ak ki ñuy wax Hammurabi amoon na doole, ki ñuy wax Naram Sin amoon na doole, ba ci Asuri yi amoon nañ doole, ba ci Nabucodonosor mu njëkk ma amoon na doole, ba ci Sanharib, ay Ashurbanipal, ñooñu amoon nañ doole. Waaye ñoom ñëpp seen doole ci Mésopotamie la yem, dikk di songu Saam, maanaam Syrie, Liban, Jordanie, Palestine. Waaw, Ashurbanipal ak Sanharib songu nañ Israël. Fii Israël nekk tey, Israël mooy deuxième nguur gi, ndax nguuru Israël bi fi Souleymane jógee daa tas. Léegi nag song nañ ko. Bu dee Nabucodonosor ñaareel bi moom song na Yahuda, mooy fii Jérusalem nekk, foofu lañ mas a yem. Waaw, Mésopotamie xanaa Asuri ñoom ñëw nañ ba Égypte moom, ba xeex ak égyptiens yi, ñoom rek ñoo ko mas a def. Waaw, waaye bu dee Perse yi nag, Perse yi ñoom ñoo daane nguuru pharaon yi moom. Waaw, Perse yi ñoo amoon doole. Ku ñuy wax Kurus, Kurus moo gën a yaatu nguur. Waaw, nguuram moom yaatu woon na, mooy moom la ñenn ñi naan mooy Dul Qarnayni. Kooku moom nguuram yaatu woon na lool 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 lool. Waaw, maanaam Moyen-Orient bi yëpp daanaka da koo dajale, ba ci Grèce yëpp, côté pays Balkans yi ba Inde, moom loolu lépp da koo boole woon. Waaw, kooku moom, kooku sax moo gën a yaatu nguur Souleymane. Souleymane moom nguuram daa àggu, daa jeexal toon sax Palestine far moom. Te Palestine daanaka am na région Sénégal yoo xam ne ñoo ko ëpp, tuuti la, 27 000 kilomètres carrés sax, fekkee mat na ko sax laay wax. Waaw, fekkee mat na ko.
Waaye loolu nag boo ko waxee nii day diis, day diis, fekk wurta diis, déedéet. Histoire la, histoire. Xam nga histoire, nañu ràññee lan mooy histoire ak lan mooy diine. Lii histoire la ñuy waxtaane. Histoire ñun nag dañoo bëgg a fob nag yoo xam ne dañ koy dugal comme diine. Diine ne comme ay julleeg woor ak natt asaka ak aj maak, nga xam ne yu mooy ponk lislaam yi ni ñuy jaamoo Yàlla. Yi histoire la. Histoire wurta diis, wurta diis. Te histoire yi nag da nga koy ñeme nga xuus ci biir di gëstu. Waaw, wax dëgg Yàlla am nag histoire nag looy gën di xuus di gën di dem, ah dalay gën a wan vérité. Waaye nag bu fekkee yow da ngaa yem ci téere rek, téere maanaam téere bi wax na lii, falaa mën a yem man, point. Léegi loolu xam-xam du ñëw, xam-xam du dikk. Te man gis naa ne ñun jullit ñi, boo xoolee ñiy wax salaf, jàmbaar dëgg lañ. Salaf yi jàmbaar dëgg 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 lañ, ndax ñoom tasaare nañ lislaam, bind nañ ay téere ci fànn gu ne, ci grammaire, histoire. Histoire nag dañ koy jaawale ak sira. Histoire ak sira bokkuñ de. Waaw, bokkuñ de. Waaw, bokkuñ de. Sira dafa nekk ci biir histoire. Waaw, histoire dafa yaatu. Am na asatir, am na malxama, am na xikaaya, am na qissa, am na sira. Histoire dafa complet, dafa boole. Histoire moo tax saa boo ko tuddee rek mu am coow. Moo tax gisoo mag ñi naan diw ak diw dañ doon histoire.